Ku mën na def, ku mënul demal toog. Président Idi ñëw na.
Le monde part en couille.
Merci beaucoup.
Kaar yi lañu Xoolal lii waay. Li kenn new ay sec. Xoolal minicar yi, xoolal kaar yi, xoolal kaar yi lañu loué. Xoolal kaar yi ci ginnaaw.
Ajouté à l'époque que moi-même je prendrai ma retraite en 2022.
Bon, donc on peut dire que aujourd'hui vous n'êtes pas revenu sur un engagement que vous aviez pris.
Jamais.
Bon.
Jamais. J'honore tous mes engagements.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, ku romb 86 at war a noppalu. Retraite fii ci Sénégal 65 ans la. Métier moo man di def, dañ naan la boo amee 65 at demal noppalu ji. Métier mi gën a diis ci métier yi mooy président de la République. Nan ngay jege 90 at ne da ngay continuer jiite réew mi? Jaaduwul, xel mënu ko nangu. Déggoon ngeen ma ci benn conférence de presse boo xam ni palais laa ko defee, salle des banquets. Fa laa waxe woon ni man d'ailleurs ci sama bopp 2022 à 63 ans ci laay génn ci politique gu Sénégal.
Yàlla na Yàlla jox Sénégal.
Yàlla nga ko ndogoo nii palais 2024 incha Allah ci barke Cheikhul Khadim. Topp ñu kenn, yow rek la ñu topp, yow rek la ñu bëgg.
J'honore tous mes engagements.
D'accord.
Ay waay, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube. Ay di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di sëriñ Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla da ko ci may tawfeex. Ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke, mais day ñaan tamit, day listixaar. Sama gars yi, Idrissa Seck, kan moo ko jox autorisation pour mu dem ACAPES? C'est Idi xamul boppam nag, ndekete Idi xamul boppam. Waa Idi ACAPES dafa am borom. Te man li ma si gën a metti, maa ngi dégg ci kii bi. Non, oh Idi waaye ndeysaan, oh Idi, c'est fini pour Idi, maanaam c'est fini pour non, pour système bi quoi. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, politiciens yi nga xam ne man depuis ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ ba léegi maa ngi leen di dégg seeni tur, di leen gis, mooy ay Idrissa Seck, ay Moustapha Niass, Ablaye Wade, ay genre tur yooyu, ay kii Khalifa Sall, ñooñu nga xam ne da nga judd di dégg seen tur yi, tur yooyu nga xam ne ñoo fi nekkoon. Non, instant c'est fini, c'est fini pour vous. Mënatoo leen dajale sax 10 nit yu dëggu yoo xam ne dañoo ñëw te dëgg tax leen a ñëw. Ñii léegi gars yi léegi dañuy dajale seeni 5000 5000 pour mën a dajale nit ñi, ñii ut seeni carte ndeysaan. Oh, c'est fini pour vous, c'est fini pour vous. Sénégal day changé de bu soobee Yàlla, waaye bu ngeen muñ rek, ngeen muñ rek, Yàlla baax na. Mais sàcc bi du ma ko fàtte, dañuy wax ci moom ba léegi. Sàcc bi dafa am lu mu jël temps yi, xam ngeen sàcc bi rek mooy Amadou Julde Ba mbi Pita Ba xawma moom moo ci topp. Amadou Ba temps yi Gis naa la nga naan diglu leen ko sax, diglu leen vidéo bi.
Si on gagne, vous avez vos maisons. Merci.
Merci.
Maintenant, si d'autres viennent, ils peuvent avoir une autre politique. Ils peuvent avoir une autre politique. Et c'est vrai, vous avez la
Léegi nag dama leen di laaj yéen, nit koo xam ne dafay laaj réew mi, faloogul, nee na bu faloo ñoom ñooñu mu toogaloon, nee na bu ñu gañee da ngeen di am seeni kër quoi, ay te ay kër la xaw ma, da leen di dikk ay kër xaw ma. Léegi dèjà yow pare nga pour pàccoo suñu réew mi te joxaguñ la ko. Léegi nag sénégalais yéen yéenay xool rek ba xam ne ngeen xool koo xam ne simple fonctionnaire la bu nekk multimilliardaire, ñi ngi xëy ci alalam 45 milliards, te xam naa ne sa ëpp na loolu. Li ngeen gis mooy loolu, mais xam nga genre nit yooyu noonu seen lépp duñ ko gis, day am loo xam ne dañ koy rënk feneen wala ñu def ci ay tur yi seeni turu doom ak seeni turu jabar, genre yooyu. Léegi nag yéen yéenay xool, yéen ñi nar a dem di votel multimilliardaire. Man fii Sénégal ngay gis baadoola buy dooleel milliardaire quoi, koo xam ne yow da nga koy dooleel muy xëy di gën a doon milliardaire, yow ngay gën a doon pauvre, nga xëy yeew fajar teel dagg say nelaw dem di ran ngir gën a dooleel kooku. Yéenay xool, boo leen bëggee votel sàcc rek ngeen votel ko. Te tamit am na loo xamante ne nii Amadou Ba, dégg naa nga wax ko, dégg naa la nga xëdd voté yeew ndogu si bi la, loolu moomoo ko régleel.
Élection bi xëdd dem wote ji donc jubilé.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim bu mu jëm kaw.
Déedéet, du jëm kaw.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Waaw.
Vocal bi nga tontu ma. Sama doom ji ngay jox Amadou Ba, foo ko teg? Sama doom ji nga jël jox ko Amadou Ba, foo ko teg? Mariama, naa la xamal leen de, gis nga damaa nekk Ndakaaru nii, mais na la leer na bu ma ñibbisee di nga xam ne lépp dëgg la. Demal sa kër ndey ak sa kër baay, fayal ba ma ñëw, fayal. Sama doom ji nga jël di ko jox Amadou Ba.
Kii la moo tax xamul boppam. Ma naan xëdd voté, xëdd voté, ndogu si bi la. Ah, ay affaire yi, yow kay yemal ci li nga nekk rek. Yow nekkal ci say caravane yu wéet ak say oto yu bari. Waaw, say caravane yu wéet ak say oto yu bari, yemal ci loolu, defar sa àdduna tiseet nag di ko forcer nit ñi. Barki démb moom naa benn waay mu yor këll di yalwa, mu ne day laaj ay addiye pour café ndog, café yi ñuy def ci mbedd yi. Xam nga weeru koor bi day bëri ay café ci mbedd yi. Mu sol tiset boo xam ne Amadou Julde Ba moo nekk si tiset bi. Ma waatal ko, ma ne ko sama dërëm du dem si sa këll boobu, man dinaa la jox sama xaalis yi. Ku ànd ak sàcc kay sàcc nga, sàcc moom ku koy jàppale sa sàcc nga. Ku sàcc ak ki kay sàcc ak kiy rawale benn la. Yow mi jël sa carte fas yéene dooleel ab sàcc, xamal ne suñu alal bu suñu alal, suñuy milliards buñ ko sàccee yow la. Première sàcc mooy yow mi dugg ci ay urne di woote Amadou Julde Ba, yaay sàcc bu mag bi. Bu defal lool sa bopp bi, parce que ñun suñu réew mi doyal nañ sëkk ci sàcc yi, doyal nañ sëkk ci dictateur yi, doyal nañ sëkk ci tappalekat yi. Yéen daal doyal nañ si yéen quoi. Foofu laa mën a yemale wax yi.
Yàlla buur bi la ni ñaan, moom mi talewul dara, mu musal nu ci Amadou Ba. Yàlla buur bi bëgg nan la, di la ñaante la dagaan, nga defal nu Diomaye Faye sun président. Yàlla buur bi musale, Yàlla nanu soril Amadou Ba du dun jiite sunu réew.
C'est tout sur les populations. Les faux arguments ba léegi wala les vraies raisons. Blanchiment de fraude fiscale. Fii la ñu toog avril 2012, ma bind lettre directeur général des impôts et domaines ne ko fayeekul Petrotim suñu xaalis. Taxe de plus-value bi ñu waroon fayeeku ci gannaaw bi ñu defee seeni maguy diggante président rakkam ak Aly Ngouille Ndiaye ak Franck Timis, mais loolu ñàkk nañ ko. Mais suñu demee ba di jaay, di spéculer, ngeen war a fayeeku taxe de plus-value. Vous êtes inspecteur des impôts, vous savez ce que je dis. Vous, on se connaît très bien. Li Cheikh Gueye di wax, kuy tux ak kuy laxas pon xamante nañu. Vous savez très bien que waroon ngeen ko fayeeku et vous attendez la loi de finances rectificative pour dire que maintenant loolu dañ ci war a fay impôt à partir de maintenant, alors que le code de 98 ne l'avait pas exonéré. Loolu moo leen andil problème yi. Su ngeen jógee bugg ko teg ci dog ci ndoddu sénégalais yi, Naan prix pétrole ak prix nangam nangam, te ñi war a fay du ñu fay. Ñetteel bi, copinage fiscal bi ngeen nekkee. Toog nañu fii daaw, ma bind ci benn dossier ADAX, interpellé woon naa ci président Moustapha Niass, mu ne moom bokkatul ci société booba wala société bi ñuy liggéeyal Orex. May leen 100 milliards de redressement fiscal, ngeen bugg a njuuj njaaj ba ñooñu duñ ko fay. Tey yow mii, avril, lettre en date du 12 avril, bind nga ab lettre ne suspendre nga la perception de ces redressements fiscaux. 100 milliards mooy déficit budgétaire bi ngeen am tey, déficit fiscal bi ngeen am. Pourquoi multinationales yooyu ñëw fii, fraude fiscale, du ñu fay, ngeen bëgg Sénégalais yi di continuer di fay ay taxes de plus-value ci ceeb beeg ci diwlin beeg ci lu ne? Foofu la problème bi nekk. Ñetteel bi, wax naa la ko fii, bi ngeen ko defee it, am na lettre boo jël fii en 2018 ne sànq ñi ngi tudd la fameuse taxe locale. Yow jël nga lettre keroog rek exonéré ci le secteur hôtelier, pétrole, hôtelier du moins, parce que Racine Sy seen xarit la wala seen militant la te day def lobbying. Nu ngeen buggee réew mi, vous outrepassez vos propres compétences. Ñii di génn fii ci Assemblée nationale bi xamuñu ni la loi fiscale est du domaine exclusif de l'Assemblée nationale. Ministre amul droit daal di effacer dette fiscale, et vous prenez, vous, des documents pour effacer la dette fiscale. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. Seen cuune, seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak ndëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal. Et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents, mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple, pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom Timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voter leen, ñooy doon les premières victimes de lii. Réew tappale du ko defar, réew jub ak liggéey moo koy defar. Je vous remercie.
Gis naa lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag, kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngan ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina tal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi, ñi ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man, ni ma fasu Serigne Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seet Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba ma ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor, ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar, dañ naan sëñ Baara, te ñoom ay cheikhul murabbi lañ, dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne, ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme mu ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la, te jat du loo xam ne téere doo benn, doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee, moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu, mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee, bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.